Taala wa barakaatu. Maa ngi dox ci baatum ndigal, ndax Sëriñ Bass daf ma woo léegi na ma su noppee na nga ma ko tontul. Samay wax nag du weesu Sëriñ Sall Dieng mi ak Sëriñ Bass mi, ndax ñoom seen mbir xawma lépp, waaye xam naa ci lu bari, ndax kenn ku ne bala sëñ bi samp ci baatin say si da xaw ma ko, baatin bi da xaw ma ko, waaye say si mu fekk naa ko, ndax sëriñ bi, Sëriñ Sall Dieng, sëñ Bass nee na mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, ndax nii nga ko gàttandoo, koo fonk doo ko ni gàttandoo. Loolu rek sedd na xolam. Wuute wul ak jàppe nga ko ni si Muntaxa moo fi doon ñëw. Kon loolu ku mu déggu dara du la reg. La ci des mooy sëñ Bass mi nga xam ne moom la sëñ Muntaxa jiital ci lu bari, ci lépp. Moom day ab sampam moom fekke naa ko, waaye booba sëñ Saliou da ko doxañ rek, waaye man booba xawma lu muy wax. Man mii la ko wooloo ne ma sëñ Bass nga ko dégg, ma ne ko waaw, gëj naa koy dégg de. Mu ne ma da nga koy làmb, mu ne ma waa bàyyil noonu, bu ko wax dara. Ci takkusaan sëñ Bass woo ma ca ginnaaw ne ma man de dama demoon Ndakaaru te na mu sëñ bi bala may kër gi bëgg gis sëñ bi. Ma ne ko ah, sëñ Bass mi nga doon wax katangoog moo may woo. Mu ne ma woo ko mu ñëw. Mu ñëw, mu ne ko Moussa mi de maa ngi doon wax ci yow naa dama laa namm, waaye dama ko doon bu ko mbaa woowul mbaa moo la woo. Ma mu sëñ Bass ne ko woowu ma de, dama fee jaar rek bala ma bëgg bala may kër ga nuyu la. Mu ne ko fooy yenu? Mu ne ko Puut. Mu ne ko ah, Puut googee de am naa fa suuf soo xam ne si mooy dango googu ñuy wax, dañu ma ko jox, waaye dafa jafe lool, dafa jafe liggéey ni 300 million lañ ma ci fayu, te it xam naa ne loolu dana jafe, waaye nag dama koy di sëriñ bi. Sëñ Bass na ko loolu moom booba nga jàpp ne sotti na, dinaa déjji bunti, dinaa déjji, dinaa dagg garab ya, déjji ko bu maase la ko indi la matt mi Tuuba. Sëñ bi ne ko ah, loolu dana jafe. Mu ne ko dinaa ko def, ñaanal ma rek. Sëñ Bass jóg mu ñaanal ko ba yàgg mu ne nañ ko waar, ndax xam naa ne loolu gasoil bi dana bari, ma dimbali ko ci gasoil. Sëñ Bass dellusiwaat, mu ne ko maa la wooluwaat kat, ndax damaa xam ne loolu gasoil bi dana bari, mu bëgg la ci dimbali. Sëñ Bass ne ko sa ñaan moo ma gënal gasoil, ñaanal ma rek. Daal di jóg, kaala gi rot, ma for ko jox ko ngir yàkkamti mu yàkkamti génn. Loolu man maa ko teewee. Sëñ bi daal di ko ne, sëñ bi jàppaat ci loxo ya, daal di na ko maa ngi lay ñaanal dootoo tàggu liggéeyal Sëriñ Touba. Te booba defaguñ ko représentant, kon xam nga booba ab sampam yàgg na. Loolu man maa ko teewee. Sëñ bi ne ma gees ne ma yow de Moussa, yow mi soxla mat, xanaa loolu dina baax ci yow. Ma ne ko waaw. Ñaari fan lañ ci am, juróom-ñaari camion yooyu ñëw. Ma ne ko matt ma suñ Bass doon wax ko, juróom-ñaari camion yooyu ñëw na. Mu ne ma wàcce li la ci doy, li ci da nga yóbbu ko jëno, li ci da nga yóbbu ko xel koom. Am na matt, waaye dama bëgg liggéey bi nga ko liggéey waa mu barke mu foofa barkeel. Mu ne liggéey gu ko sëñ Bass bi liggéey dama bëgg foofa barkeel, moo tax bëgg matt mi dem. Matt sax am na xel koom, waaye dama bëgg matt mooma dem foofa. Kon day mel ni sëñ Bass bu ñëwee fii, yow bu yoboo nga sant Yàlla bu baax te xam ne sab samp gën naa dëgër. Yow itam sëñ bi moo la woolu, ndax booba coow li bari na. Booba loolu ñu naan coup d'état, gaa yi nañ la coup d'état. Ma ne sëriñ bi Saliou Dieng de, xam naa ne loo ciy def war nga cee wax ak moom. Mu ne ma wool ma ko, ma wool ko ko ak suba teel 8 heures la ñëw, fekk ñuy tàng ni ataay. Booba maa fa ne ak Sall Jaxate ak Matar Sall indaale plan yi, tàmbalee ko ci village yi di ko lim, lim village bu ne mu lim ko ak tuddoo ko sëñ bi tuddee. Ba mu eggal, sëñ bi ne ko lii nii nga ko tegleel de, man mënuma ko, xam naa plan de, waaye lii moom mënuma ko, xam naa loolu sëñ bi jagleel la, waaye na nga xam ne dénk naa la ko ba keroog ma koy dagg di ko def ay village, mi ngi sa loxo. Saal ne ko na nga ma ñaanal ba bu mam gi benn gàllankoor.
Mu ne ko mosuma laa dégg ci jubadi, mosuma laa dégg ñu ne Saal def na lii. Kon nag bu yoboo nga dem rek te xam ne Sëñ Tuubaa ngay liggéeyal. Sëñ Tuubaa ku koy liggéey du am pakasta. Loolu teewe naa ko. Kon mel na ni daje bi am, ndax loolu yéen ñi toog ñëpp yéen xamu leen woon loolu. Kon day mel ni loolu lu Serigne Saliou moom la fàggul boppam. Bi Yàlla dogalee li mu dogal itam, Sëñ Sidi Moxtaar man moo ma woolu ne ma man kat damaa bëgg, damaa woo, waaye nag fi ñëw boori bëccëg midi, maa egg midi, léegi yi nuyoo ba yàgg mu jóg ne Cheikh Ndiaye woolu Moussa moom, ma woo ko mu daal di ne Cheikh toogal ci buntu néeg bi te bu kenn dugg. Mu ne ma damaa bëgg mboolem lu Sëñ Saliou daa doxee nga wax ma ko, mënu ma ko sax, waaye ma jéem faa teg sama tànk, ndax ab tànkam sama tànk mënu koo fees. Waaye yow xam nga ci lu bare bari, ma leeral ko ci lu bare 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 bari ba tudd ko, ba ma ne mbaa mbirum soose ak village ba ma ko tudd ko Sall Dieng mi ne ko Sall Dieng de 20 quartier ak juróom-ñett yi moom sëñ bi ko dénkan, ne ko na nga ko téye ba ma di ko ba keroog ma koy def ab village. Mu ne ko ne noonu laa koy bàyyi, dama koy bàyyi ak Mari Mbuy. Ma ne ko ba nga bàyyi ko ak moom. Mu ne ma yow loo ma ci wax dinaa woy ca loola. Nu waxtaane fa yu bare bare bari yoo xam yëfi biir la, loolu du caagin lu ñuy wax ci rajo yi, ndax rajo yi bari na te fi ñu toll balaa ëllëg balaa ngoon mu dem Amérique. Kon nag looy wax lu ne nay doon lu leer. Kon nag sëñ Bass bu jógee këram ànd ak ay xaritam, ànd ak ay taalibeem, néew ma sax ñi mu gën a fonk, waaye ñi mu taxool kon, ndax sëñ Bass moom ñëpp la fonk. Ngeen kay leen gunge ma, yow am nga tawfeex, na nga góorgóorlu te déggoog moom, te lépp loo xam ne li wax na la ko nga wéy ca loola. Bul sëñ Bass nee na nag te eggoo ci sëñ Bass moom bul ko gëm, ndax jamono ji yàqu na. Lu mu la wax ci gémmiñam nag loolu wéyal loola, nga xam ne waxi Sëñ Muntaxa la la wax, bul geesu. Man boo gisee sëñ Saliou damaa mas ne benn bis maa ko mas ne sëñ bi man de damaa xaw a jaaxle tuuti, ndax li nga ma yan daa bari, ndax dépasse yi xar mu ñëw nga jox ma, nagu ñëw nga jox ma, bu ma rombee mu nuyoo nga ne ma lu ñu nuyoo nga ne ma yóbbul, loolu lépp jafe ci man. Mu bëgg na nga wàññi ko, am loo xaay da nga koy jox ñenn ñi. Mu ne ma Moussa dinaa la leeral tuuti, yett daa ne ci yow. Mu ne ma yett daa am ne ci yow, boo gisee bu may wax ak nit woo la, yett daa ne ci yow, jàngoo waaye doo fàtte, te fàtte kat laa, te am na lu moo ko fàttee dara du ko jar. Loolu tax ma di la woo ngay seere. Li ci des itam am nga fit, am nga fulla, fulla ji doo def lu ko matut ci sama yëf, te itam am nga fit woo xaay doo ragal kenn ba jël sama yëf di ko ko neexale. Loolu tax ma dénk la sama yëf. Loolu sëriñ bi ma ko wax, ma ne ko nag kon ñaanal ma, mu ne ma boo nga doo am pakastal, ndax lii nga ne da nga maa doy ba ma jox loolu. Kon nag bul ko ci séddu du séddu diiram mu defi ne loolu moom bir na àdduna. Tey lu ma ko mas a wax wéy na ca loola, buñ ko jeex bu ko jeexaat ba jeexaat bi ko dana ma day wax ne bu ko Moussa wax bu ma woo na ma wax nañ wax na ma nang bu ma ko ca leeralee mu ne ci loolu lay wéy, du ma ci waxaat, loolu la laa doxe. Kon wax dëgg Yàlla noonu mu doon doxe sant naa ko bu baax, ndax xam naa ne lii Moussa Ka daa wax na man sa kanam man sa ginnaaw, foo boo romb man sa kanam man sa ginnaaw mooy mbirum sëñ Saliou. Sëñ Saliou man na kanam man na ginnaawam. Noo ngi ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi te wér. Moom itam mënu maa ñàkk a wax tudd sëñ Bass te tudduma sëñ Muntaxa. Sëñ Muntaxa mbiram moom sëriñ bi daa ma si jegg ba yàgg mu ne ma sëñ Muntaxa gëj nga koo dégg, ma ne ko gëj naa koo dégg de. Mu ne ma làmbal ma ko waaye bu ko woo, ma làmb ko. Mu ne ma kooku Moussa, ma ne ko waaw, ma ne ko sëñ bi de moo la doon làmb di la làmb waaye woowuma la nag. Mu ne maa ngi di dugg Louga, damay jaali sama taalube waaye damay dëpp, dugg naa dëkk waaye damay dëpp. Ma ne ko sëñ bi tam, mu ne ma déedéet, ginnaaw sëñ bi nekk am xelam a ngi ci man ba mu di ma woolu dootuma seq ab jéego. Daal di ñëw ne tuuti mu woo ma dama egsi naa ci bunt bi. Ba mu ñëwee sëñ bi ne ko mbaadu Moussa dalaa woo? Mu ne ko déet woowuma, waaye sa xel mi ne ci man ak li nga yilif, sa xel mépp ne ci man ak li nga yilif yoonu murid lépp sa xel ne ci man ba nga di ma wëlbatiku di ma fàttaliku, looloo ma tax a dëpp. Sëñ bi yoonoo ko ba ngoon mu yëkkati yére jox ko. Ba mu demee mu ne ma Moussa, Muntaxa mii de murid saadix la, te sëñ Tuubaa de bu séddalee ba noppi dana ko beral wàllu boppam. Loolu sëriñ bee ma ko wax. Kon xalifaam gi moom tëgg nañ ko bu yàgg, ndax sëñ Tuubaa xalifa dañ koy waaye xalifa yombut. Yëf yi sëñ Tuubaa du ko yen ku ko attanut.
Loolu dafa mat a xalaale, ndax des na ko foogee fu mu dul ne. Ku ko attun du la ko yan. Sëñ Muntaxa, kenn ku ne xam ne lii ñu ko yan, liggéeyal na ko, attan na ko. Li ñuy ñaan daal mooy yéen ñii nga xam ne yéen fi ne di ay taalibeem ak ñi koy dégg ci bitim réew, na ngeen xam ne na ngeen déglu ay sartam ak i ndigalam te wéy ci ndigalam. Loolu daal bu ngeen ko defee di ngeen jubóog moom. Sëñ Muntaxa daal, képp koo xam ne kii nee nga sëñ bi nee na ma nee na te bokkul lu jub, yaa ko wax sa waxi bopp, waaye du waxi sëñ bi. Loolu moom yéen ñëpp ngeen wax. Sëñ Bass, noo ngi lay ñaanal fan wu gudd. Ndax man de li ma xam, xam naa ne sët yi magoo ci, waaye nag sëñ Tuubaa moom mooy séddale cëram, moo la tibbal loo xam ne lii ku bëgg a lekk ci ndab li dana ñëw ci yow. Loolu ba ko sëñ Saliou di tibb di la ko jox, ba mu doonee sëñ Tuubaa, booba kenn fekki woo, kenn déglu ko, te booba xamuñu woon ne sax yow da nga dem ba nekk représentant, ndax booba xel nekkul ci représentant. Kon nag wax ji nan ko gàttal. Noo ngi nuyu de monsieur le maire mii, moom mii itam sampi sëñ Saliou yi la. Xam na ko, ma xam ko, su ma ko limee dana bari lool. Adduna day am lu muy doxee, waaye moom samp Sëriñ Saliou la. Ndax ba sëñ bi toogee ba yàgg mu ne man de Moussa damaa xaw a jaaxale tuuti, ndax xel koom bëgg naa fay magasin, te it xawma ku ma ko war a sant. Ma ne ko ah, yow jàpp nga kenn ci gaayee? Ma ne ko ah, laat ka de boo ko santee mu baax. Mu ne ma wool ma ko. Moo daal koy woo, mu ñëw toog, moo toog nu ñetti càpp de. Sëñ bi ne ma tëjul, ma tëj bunt bi. Ñu daal di wax ba juboo ca la ñuy juboo. Sëñ bi ne suñu wax ji nag na yem ci noonu yett. Laat bul wax, Moussa bul wax, man du ma wax. Dégg nga, sëñ bi ne ko xaalis ba ca war a jëm nag daa ñëwagul, waaye toogal déglu ma. Ban génnee xam naa yàqkat yi, ma dal ne laat yow daal lu mën a xew bu suba roñal sa bagage te yóbbu te tàmbali. Ba mu fa amee lu ma 8 fan, sëñ bi ne ma laat kat mat naa woo, ndax xaalis baa ci war na yóbbu war a jëm xel koom ñëw na. Ma woo ko mu ñëw, mu ne ko ah, kon kat xaalis ba ñëw dama la ko boo foo tool, kon bagage balaat na ko 10 daara yi juróom daara ju ci ne raase na ba maa ngi koy xadd. Sëñ bi ne ko ah, loolu la mooy la ba Moussa doon wax. Daal koy dolli waat 100 million na ko demal. Mu pëste boobu nag moom itam booba la samp boobu moom fee mu doon tabax nekk tey jii di commune bi xam na ndax la tax mu jot ci ba gaa yi bëgg a defi galgal sëñ bi. Man maa wax ak sëñ bi, dégg nga, maa wax ak sëñ ba sëñ bi nañ ko wéyal, waaye kon dañ koy coup d'état, waaye man du ma ànd ku ñuy coup d'état, ndax dama man ab xarit man jaral na ma lu ne. Ndax dafa am góor googu nee na ma boo amee sab xarit muy xeex, bul laajte lu mu def, da nga nekk ca xeex ba ba xeex ba tas nga doog ko ne lu ngeen jotee. Man loolu mooy sàmm, man damaa ñeme engagement. Am fi mu ne sëñ Bass mi fu ko waay tuddee moo baax laay bëgg a dégg. Dama ne sama kafe de ko ci naan te néew sëñ Bass a baax soo ba nga bu nga jóg. Bu dee sama ceeb bu sëb bi ni muy naqari naqari itam ku ci añ te tuuxoo ci moom lu baax, boo léegi doo fi añee. Maa moom sama dépasse te kenn joxuma ko, waaye loolu moom engagé naa ko. Kon nag na ngeen yéen chef du village na ngeen jàppale Saal bu baax ci li mu ne. Saal kat li mu ne lu leer nañ ñi la, ndax bu amoon ay ñugu ñugu ba naga ni gaa yi coup d'état nañ ko, waaye Saal foo ko woo mu la koy yu leer yu wér ci ndigal lay wéy. Kon nag bu ñu doon wax ba suba itam wax ju du jeex. Allahumma salli, jërëjëf Serigne Saliou, jërëjëf Serigne Saliou, jërëjëf Serigne Saliou.